Ku nekk ci turam ak santam, ci nu mu gën a sellee, ci ni mu waree. Waaw, di rafetlu jotaay bi, ndax jullit lii rek la mënal moroomam. Albarka Kayre ci ñun la bokk, moom it natt bu mel noonu dal na ko, moom it war nañoo yëngu ci mbiram. Suñu kilifa yi ñu am, ñu ngi leen di dagaan régime bu bees bi fi ne, ñu ngi leen di tàllal loxo, ndax ay jaam lañ rek yu xeebu, te bu nattu ñëwee ñaan rek nga ci mën, ndax maîtriser wuñu justice. Man nag jaar naa fa la dëgër jaar, yëfu góor la, yëfu jàmbaar la, surtout muy nattu. Yàlla na ko Yàlla gaaw nit delloo si ko suñu loxo. Waaye axlu làmb lii laa yàgg jooy man. Collectif bi war a daje ci làmb, masse bi war a daje ci làmb, bu dajee woon ci làmb du ñu yàpp ba di ñu pénétrer. Mais da ngay wax ñu ne daa bëri wax wala daa mën a wax, te bis boo bëggee ku la waxal jot da ngay bëgg ñëpp daje pour waxal la, du am sens. Nañ takkoo doon benn say, li ma si la wax day dëgg. CNG bu amee grâce que am mbër, ana waa CNG? Kenn gisu leen fi. Pour lan? Dañuy dagg suñ 10 % di dagg suñu assurance ni ñoom ñoo ñu yilif, boo yëngatee dara ñu dagg la ko. Moo bu mbër amee benn jafe-jafe ñoom ñoo fa war a njëkk a ñëw. Man nag ambassadeur u mbër yi laa, noonu laa tuddee suma bopp. Lu dal mbër man la dal quoi, tant que maa ngi am licence. Lu dal mbër dina ma dal tant que maa ngi dund. Lu ñu wax mbër dinaa ci jóg wax ci sama kem kàttan. Wax ji nag du mën a bëri. Li ñuy def mooy ñaan kilifa yi, surtout waa Géejawaay. Am na fa kilifa yoo xamante ne kenn dong mënoon naa régler situation bi. Kon nañ jàpp ci Yàlla te Yàlla rek tax ñu jàppale ko, ndax fee mu nekk du place gor, du place garmi, te moom gor la, garmi la. Kenn dégg ko woon ci leen. Ax lu làmb ku fi nekk rek, li la war mooy nga dawal yërmande te dimbalee Lac de Guiers, ñu jaayante ñaan njëkk ngir mu delluwaat ci njabootam, parce que justice kenn du xëccoog moom, kenn du bras de fer ak moom. Man su may blâmer waa CNG ñi nga xam ne gisuma leen ci benn part rek laay blâmer ti ak njabootu làmb tollut nii quoi. Bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax quoi, njabootu làmb lii asakay njabootu làmb tollut nii, mais bu la dalee benn mbër na ñëpp génn te Yàlla tax, ndax kum daloon da ngay bëgg ñëpp génnal la. Dëgg nag boo ko déggee mu xatal la rek, xëy na xolaatal sa bopp quoi. Te lii may wax dëgg la. Waa làmb nañ takkoo benn say, ndax benn bant neex na dagg, mais fukki bant boo ko bëggee damm coodu génn. Lac de Guiers ñu ngi lay masawu, di la ñaanal jàmm, di ñaanal kilifa yi daje initiative bi nii, ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Presse bi tam yéen tamit seen liggéey rafet na, Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm, Yàlla na ko Yàlla génne fépp. Jërëjëf.
Jërëjëf, tàccu leen ko bu baax. Ñii ñuy mujjee tudd nag di leen bëgg a jox kàddu ñun.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni tey li ñu fi dajee benn mbir dong la, parce que kenn ku ne am nga loo def, mais da nga bàyyi lépp pour soutenir Lac de Guiers. Mu nekk suñu njaboot nag, nekk suñu doom. Yàlla dogal nag nattu dal ko, te nattu moom ku ne lay dal. Vraiment mu metti trop, mais wéetu ci benn yoon. Dafa am benn xale bu ñuy fàtte, muy Mathia Pereira, mais xale la boo xam ni dox na ci ay jéego tam yu am solo. Kon buñ ko leeree xel day fattu. Xam la, parce que semaine passée dama dem seeti ko, ñu toog waxtaan man ak moom, mais bi may génn dama jooy, parce que li ma jooyloo mooy man maa ngi demee, maa ngi bàyyi Lac de Guiers ci biir, mais ma gëm nag suñu borom mooy dogal, te li ko dal xam nga jombul kenn. Li ñuy ñaan daal mooy ndimbal li ñuy ñaan. Kon fay mu nekk, képp ku ci am loo ci mën a jàpp mu génn mu jóge fa delluwaat suñu loxo la ñuy ñaan. Wax ngeen ko ci Bécaye Mbaye. Bécaye Mbaye nag moom vraiment mention spéciale, parce que njabootu làmb moom loo ci defal rek ñëpp nga ko defal, te ku yokkul da nga wàññi, moom dafa yokk. Ay Alioune Seye xam la, ay ñoom Sa Thiès, waaye géej waaye yëpp dañu tribunal ba taxawu ko. Ñoom ñëpp ñu ngeen di delloo njukkal, di gërëm waa écurie Waalo yëpp. Bi ñu ko jàppee ba léegi ñëpp a sonn, amul kenn ku sonn. Kon ñi nga masawu ñëpp, di ñaan daal axlu làmb nañ ko dimbale, jàppale ko. Ñun suñu toogaay bi mooy toogaay xoolal ñu jàppale ko te Yàlla tax, fa mu nekk mu jóge fa. Waaw, amul leneen lu ñu def, parce que comme dafa nekk ci loxo yoon, yoon nag ñu ngi koy ñaan suñu borom nga dimbale Lac de Guiers 2 mu dellusiwaat fii suñu loxo. Wax ji nag mënut a bari, mais ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Merci, jërëjëf.
Jërëjëf, tàccu leen ko suro.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñuy dellu di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu presse bi fi nekk, parce que tey message bi ñuy lancé ak grâce ak ñoom ñoo tax keneen ku ci munta jot di nga ko jot. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des aussi di gërëm suma papa Père Bécaye Mbaye, dama koy profité teel koo wax.
Atu bi mu def xëy na mun a jàpp boppam la ko def, waaye ñun ñëpp la ko defal. Di ñaanal Lac de Guiers nag Yàlla suñu borom génnee ko ci situation yi mu nekk. Dund nag moom lu ne xaj na ci, waaye xëy na lii moo gën ci moom. Amuñu lenn nag lu dul toog waxtaan suñu biir, mooy ñi nga xamante ne ñooy mbëru Géejawaay yi. Bu ñu paree ñun dinañ toog waxtaan, kenn ku ci nekk sa fukki dërëm ak sa 100 francs dinañ ko jéem a dajale. Beneen bi ci des mooy ñun ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk am nga say nit yoo xamante ni yaakaar nga ci ñoom, boo leen mënee woo nga woo leen nga waxtaan ak ñoom. Di gërëm tamit suñu benn grand bu tudd Sadio, moom pare na pour yëkkati 1 million pour teg ko ci loxo papaam. Maa ngi ko ciy sant bu baax a baax di ko gërëm. Beneen bi ci des di waxaat suñu mag Géejawaay yi, ku ci mel ne Aziz, ñi ngi doon waxtaan ak Baye ak Kor Ndiak ak Masata. Dinañ fa dem nag gën a waxtaan ak ñoom, xeebuñu seen dërëm, xeebuñu seen dara. Margaret nag négligé wuñu yëf yi, ñi ngi waxtaan. Xëy na situation yi mu tombeel moo tax yu bëri pour nga profité ko day métti ñun, waaye daal ñu ngi tàllal suñu loxo ci ñëpp, mu tàmbali ci justice bi, jàpp ci askan bi ak mbooleem doomu aadama boo xamante ni mën nga koo jàppale ak ci bépp fànn, xeebuñu ci dara. Ñu ngi leen di remercier nag ndax ñi fi war a wax bëri nañu. Merci.
Jërëjëf, tàccu leen Sa Thiès.
Am naa nag suñu benn grand boo xamante ni du ma tudd turam.
Tu nit doo sant Yàlla. Te ku ne xam na ni Hadj Bécaye moo njaboote làmb. Bari na xale yoo xam ne tey jii doon nañ ay champion. La leen promouvoir wala la leen may tur, Hadj Bécaye daf cee contribuer. Kon bu wiññi ko taxaw.
Sant du sant suñu kilifa yi fi toog. Su ma tuddee Père Diaw rek wax naa ñëpp, ak Massila Diop, ñi fi nekk ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Gis nañ taxawaay vraiment, suñu xol seet na ci yéen. Boobu ba léegi toogu leen ak mbër yi fi nekk yëpp, vraiment ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw, am na si ñoo xam ne du ma leen sant moom ndax mbir mi seen mbir la, ku ci mel ni ñoom Sa Kees, ñoom Alioune Seye ak xale yi fi nekk yëpp, du ma ñi dëkk Guédiawaye, du ma leen sant ñoom. Waaw, nu mu tudd Bébé Saloum, ñoo ngi lay gërëm bu baax ak yéen mbër yi fi ne, yi fi nekkul te bëggoon a ñëw te ñëwuñu te wooma, vraiment ñoo ngi sant ñëpp. Am na ñu bëri ñu bëggoon a ñëw te woonan ma tardement beeg loolu, ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ku ñëw ku ñëwul yëpp. Di gërëm tamit wax dëgg Yàlla ki ñu jox saal bi. Waaw, muy Bira Sène, wax dëgg Yàlla moo ñu jox saal bi, ñoo ngi koy gërëm di ko sant.
Tàccu leen président Bira Sène waaye tàccu leen.
Teewul tamit vraiment ñoo ngi koy gërëm ci loolu, moo ñu jox saal bi. Voilà, ñoo ngi koy gërëm, di gërëm ménagères yi fi nekk, entraîneurs yi, Pambay, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Di wax benn affaire boo xam ne tey jii moo ñu fi dajale ñun ñëpp.
Silence s'il vous plaît.
Muy liñ fi dajale muy kaawu Lac de Guiers 2, sunu rak, sunu xarit, sunu frère. Moo ñu fi dajale, kaaw moo ñu fi dajale. Ndax vraiment li daal Lac de Guiers mën naa dal ku ne. Cat la nag te cat du wees. Ndax su daloon keneen ku dul Lac de Guiers, ni ñu taxawee noonu lañ koy taxawee, ni ñu taxawee noonu lañ koy taxawee. Kon nag tey jii fii yaakaaroon naa ne suñu wootee du ne kenn yëgu ko, du ne kenn yëgu ko, ñëpp yëg nañ ko. Ku ñëw nag ku ñëwul sa affaire la, yaa xam. L'essentiel li ñu war a def ñun def nañ ko. Ñun dañuy ñaan ndimbal di jéggulu, ndax tey jii ku nekk at na ngay gisee at ku nekk na ngay waxee. Ñun daal ñun ñuy jéggulu tey ñaan ndimbal, ndax Lac de Guiers sunu rakk la, sunu xarit la, bokk ci làmb, am fu mu yóbbu làmb, am ñu ko bëgg. Kon nag su ko nattu dalee lii rek lañ mën a taxaw ñaanal njekk ak teraanga. Gis nañ ak lu làmb nañ taxawee, ñi ci jàpp te bëgguñu tudd seen tur, jaar la ko ci Père Bécaye Mbaye, ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Père Bécaye taxawaay bi rafet na, ak doom Modou Mbaye ak Makan promoteur, ñoo ngi koy gërëm bu baax di ko sant bu baax a baax a baax. Ndax comme li sa waay wax léegi rek, bi ñu taxawee ci tribunal bi moom moo njëkk a def effort, moom moo njëkk a génne xaalisam teg ko ci. Ñoo ngi woo promoteur yépp nag, ku ko mën a jàppale ci benn affaire ngay muy nga tëggal ko làmb. Tey su doon sunu sago ñun lii ñuy def sax duñ ko def, ndax tey mën nañoo wax ne mën nañ ko tëggal làmb, ñu génne kase avance, su dee ñaari avance bañu ñu ba ñetti avance bëgg nañu ñu jàppale ko ci mu génn fa mu nekk. Loolu moo ñu tax a jóg. Ku ci mënta tëggal làmb tamit loo man ci jàppale ko, xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm, xeebuñu de bañ dara. Ñoo ngi koy commencé ci Abdou Aziz Ndiaye, mi ngi ci am lu wax Baye, ñoo ngi ci kilifa Guédiawaye Kor Ndiak, famille Pape Bara Gueye itam ñoo ngi leen di gërëm, vraiment gis nañ taxawaay bi ak ñoom Masata, ñoom ñëpp. Di woo Mansour Ba tamit, Di ko woo promoteur la Ibrahima Diop, am na woo na ma, am na lu mu wax te nee naa ko man fekkee tey dafa am kenn koo xam da nga jóg pour jàppale Lac de Guiers ak nu munta toll loo koy jox. Papaam mi ngi fi, rakkam mi ngi fi, Mamor, numéro Mamor la ñuy joxe léegi pour kenn ku ko bëgg a jàppale nga jaarale ko ci numéro Mamor, nga woo Mamor wala nga woo papaam, ndax loolu rek moo ñu tax a jóg pour ñu jàppale suñu rakk, suñu xarit, suñu frère. Ñëpp nag ñoo ngi woo ñëpp ku ko mën a jàppale, ndax tey am na benn somme bu nu am. Père Bécaye am na lu mu indi na 25 millions, amoon nañu 10 millions ak 1 million 500, mu war a nekk ñaata loolu soo ko calculé ah ci 59 millions. Kon ñaataa ci des? 59 millions soo ci génnee 25 ak 11 millions 500, loolu ñaata la? Ñaata moo ciy des kon? Ah?
14 millions environ, 15 millions.
Ñaata moo ciy des?
15 millions environ.
Ok.
24 millions.
23 500 moo ci des.
23 500.
23 millions 500 kon moo ñu desee. Ñoo ngi ñaa jël nañ ñeenti avocat, am na ñeenti avocat.
Silence. Silence, s'il vous plaît.
Am na ñeenti avocat. Tey dañuy ñaan ndimbal, lu waay mën a jàppalee nga jàppalee ñu ko, loolu daal moon fi indi. Di ñaanal ak Barke Kayre tamit. Ya waa numéro Mamor waxal 77, numéro Mamor 659 98 53 mooy numéro Mamor, mooy rakam bi mbokkal ndey ak baay. Ku am loo koy jàppalee rek, Masila am na lu mu wax sànq, mi ngi doon laaj kum fu mu koy jaarale pour ku koy jàppale. Numéro Mamor mi ngi noonu. Masila di wax Arbarka Kayre tam sunu frère la, sunu rakk la, sunu doom la, nekk ci kaso bi tamit, di ko ñaan Yàlla dimbali ko, génne ko fa mu nekk ak ñëpp ña fa nekk, ak mbay warax, sunu doom la, dëkk Géejawaay, nekk mbër tamit. Mbay warax ñoo ngi koy ñaanal fa mu nekk Yàlla gën ñi nekk si kaso bi yëpp, Yàlla na kaso yi widd. Ñun daal loolu la ñuy ñaan, ndimbal la ñuy ñaan.
Jërëjëf.
Ku mën a jàppale sunu rakk, sunu xarit muy Lac de Guiers, Yàlla dimbali ko, génne ko fa mu nekk. Ba ñu ñu dërëm, ba ñu ñu ñaar dërëm, lu ko waaye mën a dimbalee, soo ko mënta dimbalee ci promoteur yu xaalis ñu tëggal ko làmb. Ablaye Diop xaas tam ñoo ngi koy gërëm, gis nañ taxawaay bi boobu ba léegi tamit, ak ñi ci jàpp ñëpp, ak kii nu mu tudd, kii nekk nu mu tudd, Lamine Samba, ah ñoom ñëpp vraiment kenn lekkul kenn naan, ñëpp ñoo ngi ciy taxaw, ak ñoom Bekkaay, ñoom Modou Mbaye, Fatma Dia, ñi ci jàpp ñëpp, ak ñi nga xam ni bëgguñu ko tudd seen tur, ndax mënoo lim ñëpp, ah ndax boobalee ku nekk ku doxul, ku waxul ci kaw yaa ngi wax ci suuf di ko jàppale. Kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaan promoteur yi daal yi nekk ci làmb nag, loo ñu mën a jàppalee nga dimbali ñu ci, nga dimbali ci ngir Yàlla ak Rasuul.
Jërëjëf.
Ñoo ngi ñaan autorité yëpp.
Jërëjëf.
Bàyyiwuñu kenn.